Jaa ngeen jëf yéen ñi safoo di seetaan seen plateforme bi di Syndicalisme TV. Nees kiis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi ci gën a fës. Fan yi nag ñu weesu foofee ca Kédougou nag déggoon ngeen coow li judd woon rek ci faatu ko bébé Lassana. Lu ñu mel nag moo judduwaat foofee nag ca Vélingara, benn xale bu tuut daal la ñu fekk mu daanu sab teen, waaye nag yaay ji ak jarbaatam la ñu daal di teg loxo ci jamono ji. Yaay ji nag la mu xamle moo di nag ba mu jàkkaarloo enquêteur la mu wax rek moo di doom ji ba mu ko bootee nag ca la tekkee ko daal day wadd ci den, waaye nag nekk na ay kàddu yoo xamante ni si yeyul benn yoon ñi de di àttekat bi. Loolu nag tax nu tey leen agum di wel li nga xamante ni si moo di enquête bi. Mu nekk nag ñaareelu mbir yoo xamante ni ñoo ngi koy nemmeeku ci réewum Sénégal, di ay tuut tànk ñuy tàbbal ci teen bu ñu jaaree fa ñàkk seenu bakkan gannaaw bébé Lassana ca Kédougou bi la yoon mbir maa nga xewee foofee ca diwaanu Vélingara. Weel wax ba tey ci manifestation bi nga xamante ni amal nañ ko niki démb foofee nag waa Y'en a marre ak waa FRAPP France Dégage nga xamante ni Guy Marius Sagna moo ko daal di jiite. Marche boobee nag nga xamante ni amoon na ay xënt xënt ba sax ñu jàpp si ñenn ñi bàyyiwaat leen. Guy Marius Sagna moom la ñu ko def rek moo di yóbbu ko ca diggante Diamniadio ak dallu Thiès ci àll ba nag foofee lañ ko dal dee bàyyi. Moom Guy Marius Sagna nag nga xamante ni si moom la ñu bàyyi ci diggante Thiès ak Diamniadio, police amal li ñu mel. Bokk na ci sax ay naataangoom yeneen ñoo xamante ni ca filaawu Géejawaay, ñee ca Bargny, ñee ca Tivaouane Peulh lañ leen dal dee tasaare nag. Mu mel ni nag genre métital boo xamante ni si dañ koo def yooyee activiste gannaaw nag ba ñu lankee nag dogal yi nga xamante ni moom la préfet bu Ndakaaru jël ngir gàntal leen seenu manifestation bi. Waaye nag ñoom mujjee nañ ci am lu métti métti ndax police ba lay njëkkati nag jang-jangeeg ñoom nag ba ca àll ba dal di leen sànni bàyyi leen fa nag. Mu nekk loo xamante ni itam ñaawlu nañ ko bu fa ñaawlu yem tax nag niki tey ji nag ñu amoon loolu ak janoo taskatu xibaar ngir rek ñaawlu loolu, wax itam conditions yu métti yi nga xamante ni moom leen police bu Sénégal daal lee teg. La ñu xam ne rek moo di file yoon nag daañu jàkkaarloo ak ñoom, ku leen ko timbax rek ñu rimbax la ko. Ñu woyal xibaar yi ba tey wax ci leneen coow li nga xamante ni moo dox ci diggante rappeur bi di Bril ak waa groupe Futurs Médias wala sax ñi nga xamante ni si ñoo ŋànk staff Youssou Ndour. Gannaaw nag bi mu leen porté plainte ne daal moom Bril moomee nag waa Youssou Ndour dañoo jël yenn ci ay woyam daal di koy jàll. Lu ñu mel nag moo tax mu daal di lee porté plainte. Loolee nag ñu ko doon atte, waaye nag ba saa si tembe atte googee nag noppeegul ndax dañ koo mujjee dàqe ba 13 ci weeru avril bi nga xamante ni ci lañu dëgmal. Loolee nag ci la attekat bi ne ci lañ koy dal dee leeral boo xam ci diggante ñoom ñaar ñu ñee ana fan rek la bët di wunente mujjee ki wananteem. Nag di fàtte nag Bril moomee di rappeur ak ñi nga xamante ni ñoo ŋànk staff Youssou Ndour nag jàpp ne daal dañoo tooñ Bril gannaaw bu ñu jëlee ak benn ci ab wëyam dal di koy jàllu ñu tax nag moo tax ñu daal dee daje fa mbaxana doonee benn ngir rek ñu leeral mbir moomee. Waaye mbir moomee nag ci jamono ji jàppale nag dañ koo dàqandi ba 13 ci weeru avril mi ñu dëgmal ngir rek ñu leeral seenu diggante fan lay mujj. Ba tey ci mbirum Ousmane Sonko nag coow li ba saa si tembe pënd ba wureegul ndax ay avocat am maanaam ñi koy layil la ñuy bëggoon rek moo di àttekat yi daal di yëkkati li nga xamante ni moo ñeel nag contrôle judiciaire bu ñu teg ci ndoddul Ousmane Sonko. La ñu bëgg rek moo di ñu daal di koy teggi, waaye nag loolee nag àttekat yi daal dinañ koy lànk ba tëddi suuf. Nag ci jamono ji Ousmane Sonko dafay wéyale ba léegi contrôle judiciaire boobee nga xamante ni si moo ngi ko lal ci ndoddam. La ko sooke nag moo di coow li juddoom ci digganteem ak Adji Sarr gannaaw ba mu ko tuumaane da koo violé. Loole nag nekk ci loxol yoon ba saa si tembe nag bile nag nekkul guleet ñuy ñaan lever boobee nag ñeel wàllum contrôle judiciaire bu ñuy teg ci kaw Ousmane Sonko, ndax bile daanaka booy xool mooy ñeenteel bi yoon. Waaye nag àttekat bi dafa dal dee lankal loolu Ousmane Sonko. Loolee nag dina ko tere mu mun a génn réew mi moom Ousmane Sonko. Waaye nag si jamono ji ñoom avocat yi ñoom daanaka seen dernier tàccu tàccu daal dinañ koy amal, waaye nag àttekat bi dal dina koy lankal lépp ñeel nag mbirum Ousmane Sonko. Jeexale ak wàllum tàggat yaram, Sénégal Égypte ni ki ëllëg foofee ca Caire. Match boobee nag ñeel pàcc bu njëkk bi nag ngir rek wàccaayu éliminatoire Coupe du monde Qatar 2022. Sénégal nag war see jàmmaarloog Égypte gannaaw si nag fii ci Abdoulaye Wade nag stade Abdoulaye Wade ñu war leen fay dalal. Mu nekk nag ñaareelu wërngël gi. Su ko defee nag ñu xam ci ñoom ñaar ana si ban dëkk rek mooy bokk ci juróom ñi war a teewal Afrique foofee ca Qatar ngir rek ñu jongante Coupe du monde boobee. Mu nekk nag jongante boo xamante ni itam dina am solo lool ndax Sénégal Égypte ñoo mujjee jongante ci Coupe d'Afrique des Nations gannaaw ba ñu jongante final Sénégal daal di koy daan. Mu war a nekk nag beneen jongante boo xamante ni daanaka mu nees nañ ko méngale ak beneenu final ndax ci ñoom ñaar ku ci dóor rek da ngay dem fa nga xamante ni moo di compétition mondiale ñeel Qatar 2022. Mu nekk nag jongante boo xamante ni sénégalais ñu ngi koy xaar bu baax a baax. Cant ak ngërëm ñeel na leen ci teewandi bi saa su ne ak ñun ci xibaar yi lee. Xibaar yi di dikkaat ëllëg fii booba ñu bàyyi leen ngeen wéy ak suñu programme. Mbokk yi ñu fanaan jàmm.